Débat bi daal, New Deal bi daal, New Deal bi, avantage bi moo démb dama koy toog di dégluwaat, ma ni sax affaire bi gàggu ganaar la. Xam nga gàggu ganaar, gàgg quoi. Gésier, xam nga ko. Buñ ko toggee ba jox la ko, day neex, mais boo fekkee jigéen ñi fu ñu koy togg, fu ñu koy fullee, Ñaata poche moo nekk ci biir, mënoo fexe ba imaginer ñaata poche moo nekk ci biir.
Doo ci bëgg dara.
C'est-à-dire que installation New Deal bi, Khalifa, li ci nekk ci ay opportunités, billahi, dafay symboliser vision président Diomaye, tellement important. Ñoom wax nañu ni day lay permettre nga mën a am sa këyit ci bu gaaw, daf lay permettre nga mën a localiser wu fi nga nekk ci bu gaaw, daf lay permettre nga mën a informer sa famille ci situation bi nga nekk ci bu gaaw, daf lay permettre. Romb na loolu di dem. C'est-à-dire que limite bi mooy yow nit ki koy exploiter, fi sa limite yam. Ki créé Facebook, bi mu créé Facebook, foogul woon dina am ampleur bi. Ki créé YouTube, fooguñu woon dina am ampleur bi, ak yeneen réseaux sociaux yoo xam ne fooguñu woon ni dina am ampleur bi. Mu dema dem ba ñu jëkk créer ay application tey. Tu vois des jeunes informaticiens yi créer ay application yu am doole. Nga créer benn application MMD, télécharger ko sa téléphone, permettre la nga egg ci site bi, egg ci MMD Média, Al Irshad TV. C'est-à-dire que ñu defal la benn application boo xam ne lépp dañ ne ci biir, ak dund boo xam moom ngay soxla tey. Lépp loo soxla, boo nee bëggatuma laa xool, nga wax ko ci olof, bu la neexee léegi ñu tekkil la ko chinois, tekkil la ko français, tekkil la ko anglais, tekkil la ko lépp. Foofu la technologie tollu tey. Léegi nañu bu ñu amee état boo xam dafa am vision ci wàllu liggéey, ci wàllu développement, ñu taxawal loo xam ne tey dafay gën a yombal communication, rapidité bi nekk ci communication, nit ñi niñ ci mën a bénéficier woo. Xalifa, nga gis ay jeunes yu toll ni Khalifa Fall nekk ay grands vendeurs en ligne yoo xam ni ADS bu YouTube wala Google de façon globale, nga xam ne Facebook ak yooyu ñoo koy utiliser, wala Facebook permettre la nga am sa benn boutique en ligne, wala beneen réseaux sociaux permettre la yow Khalifa Fall avec ta carte ngay passer sa ay commande Alibaba, AliExpress, wala nga passer sa commande Chine, ñu yebal la ko ci conteneur, wàcceel la ko Dakar, nga fay dédouanement te doo génn sa néeg. Jamono bu yeggee foofu, say njiit xalaat yow yaa des pour nga promouvoir li say kilifa taxawal yow tamit, pour noo mën a nekk ci sa tool bay léegi saako limon léegi, gis ku ko jënd léegi, yónnee la sa xaalis léegi fi nga toog te doo bouger. Gars yi ñu ngi promouvoir yooyu. Loolu nag dafa am lu koy accompagner ci wàllu fiabilité ci connexion bi, ci wàllu yeneen canal yoo xamante ni bi Khalifa Fall bëgg na dem Turquie wala bëgg na dem Chine, laaj nañu ko ci ay dossier casier judiciaire. Nooy def? Da ngay jóge fi ba Thiès wala Tivaouane wala Mboro di ko uti. Non, non, maintenant fi ngay toog, après am possibilité ñu defal léegi sa casier judiciaire mu normal, nga tiré ko dem faj sa soxla.
Sans problème.
C'est-à-dire jamono ni muy doxee tey ak rapidité bi mu laaj, bu ñu amee ay président, ñun nag président bi fi nekkoon, bi mu xalaatee avancement ci wàllu technologie, tabax fi li ñuy wax ay data center, moom ñi ngi ko expérimenté ci takkal nit ñi ay bracelet électronique. Cey Macky Sall, moom bi muy xool fiabilité internet au Sénégal, moom takkal nit ñi ay bracelet électronique.
La ko testé.
Moom ci la ko testé moom. Ñii nag dañu ko testé ci connexion gën a gaaw, gën a fiable, gën a yomb, am kayit gën a yomb, liggéey gën a yomb, jox ndaw li yeneen i opportunité pour mu gën a mën a def business ci ni mu gën a gaawee. Donc Khalifa, deal New Deal bi, Yàlla bu ci cat dugg. C'est-à-dire que waxuma la dara, mais ndaw lu nekk mën nga doon tey entrepreneur ci sa bopp. Facebook moo permettre àdduna bi yëpp ku nekk nekk directeur publication. Parce que loo def ci sa page, gars yi gis ko. Mais New Deal bi dafay permettre chaque Sénégalais nga mën a nekk entrepreneur. Sama yaay day defar suusalu gerte, xëy na ñi ko mën bariwul, xëy na latewul, xëy na mën nga koo soxla. Khalifa Fall nekk Mboro, gis ni suusalu gerte dina baax de.
Mu daal di jokkook maire bi, maire bi yónnee ko suusalu gerte bi, mu jokkook Malick Wade, mu defaral ko ay étiquette, mu jokkook mami, mu wutal ko ay pot. Khalifa du bouger fi mu toog ak benn somme bu 200 000 francs. Ci rapidité internet bi ak jigéeyantoo bi nga xam jigéeyantoo nañu, Khalifa dina dajale ci place am pot bi, étiquette bi, gerte bi, ba noppi soog ko jaay consommateur bi. Bu ci dépassé 200 000 francs, mun na cee am ba 500 000 francs. Gis nga business bi muy ubbil waa Sénégal. Affaire bi bu ñu ko tënk rek ci wàllu këyit wala wàllu administration, weesu na loolu. Bu doon këyit ak administration, kon ñun tey du ñu jariñoo Google comme ni ñu koy jariñoo. Du ñu jariñoo YouTube comme ni ñu koy jariñoo. Du ñu jariñoo Facebook comme ni ñu koy jariñoo. Du ñu jariñoo TikTok comme ni ñu koy jariñoo. Defe naa ne Sénégalais yi dañ ci gën a concentré wu pour gën a comprendre New Deal boobu lan lay tekki. Ñu sàcc nagu Khalifa Fall. Khalifa Fall xamal éleveur yépp ci diir bu gàtt que sàcc nañu sama nag. Dafa am benn ñaas ci donk bi boo xam ne M laa ci def. Balaa benn reykat rey nag boo xam ne M la, di nga informer Khalifa ni ko nag bi nga doon wax di mu ngi nii. Donc avantage yi dafa bëri. Ah, gars yi de li ñuy mën a critiquer, gisaguma ñu critiquer ko de.
Waxuñ ci de.
Gisaguma ko fenn de. Léegi nag man tuuti laa ci xool démb ministre bi, entretien bi mu ci def ak waa Soleil Net, ak bande annonce bi ñu ci def, ak tuuti ci discours président Diomaye. Mais war naa ci dese na ma sax ak yeneen gëstu, yeneen recherche yi ma ci bëgg a defaat, parce que Khalifa dafa bari ay opportunité, te ndaw ñi dañu leen a war a wan opportunité yi ñu am. Tey Sénégal bari na ay ndaw yu am âge Khalifa Fall, ñu ngi nekk ci TikTok bi di jàngal nit ñi nu ñuy ute xaalis ci wàllu business, commerce. Tey Khalifa Fall mu nga am sa benn boutique en ligne. Benn jaaykat bu nekk fii Wakam à 200 mètres di jaay siwo 2000 francs, mais gisul client. Yow nga jël siwo bi, photo ko ba mu rafet, nga ñëw dugal ko ci sa page, jaayee ko 4000 francs. Jigéen buy liggéeyee Sandaga gis siwo bi intéressé ko ci koor gi, neex naa defaree bisaab, mu passé commande bi, nga woo ko téléphone, mu validé la, nga dem jëli siwo bi ci commerçant bi, jox ko livreur bi, mu yóbbu ko. Moom bu demee, moom mooy fay siwo bi, fay livraison bi, jël 6000 francs parce que siwo bi jaral nag ko. Commerçant bi jaay na, yow am nga sa bénéfice, livreur bi liggéey na ci, moom am na jumtukaay bi mu soxla woon. Te Sénégalais ñu ngi liggéey ci loolu tey, liggéey bu am solo. Bu ñu amee état bu ci am vision nag, gën ñu ko yombalal, gën ñu koo jàppandalal, ba nga xamante ni bii sama waay, njënd ak njaay dafay gën a yomb, jigéen dafay gën a yomb. Y a rien de tel. Tey Khalifa lii bu yaatoo, baykat bi, sàmmkat bi, ñépp dañuy bokk ci biir yëf yi. Te Sénégal loolu moo nekkoon suñu problème. Macky Sall ñaari Sénégal la créé woon, ñu xejji ak ñu ni xàjji. Waaw, ñiy xejji ak ñi naan xàjji di seetaan rek, seetaan dong, nekk ay simple spectateur. Boo nekkee benn bañkat, ñu proposé leen ñaar: ñu xëpp la mbaa ñu xupp la. Xëpp la xaalis nga ub sa gémmañ, mbaa ñu xupp la nga reculer tout court. Ñun nag lii ñii fi nekk nii, li ñu indi, dañu jàpp ni lu ama am solo la pour le développement du Sénégal. Yal na sotti comme ni ñu ko bëggee. Mais li ci nekk ci valeur, kenn xamul lu mu toll. Yaa ngi wax sànq, xam naa ne dañ koy tëbaale parce que temps bi jot dab nañu. Commerçant yi nekk Jogo. Li ñu bay ci carotte, li ñu bay ci pomme de terre, li ñu bay ci supame, mu ngi fa di yàqu.
Bien sûr.
Est-ce que xam nga ni am na ñuy xëy di jënd carotte lu cher, am na ñuy xëy di jënd pomme de terre bu cher, am na ñuy xëy di jënd supame bu cher? Wuy ma, te ñooñu di ko jënd, seeni jabar di ko jënd, am nañu oto. Maa ngi waxtaan ak sama benn waay bu tudd Xaali Mbeng, Yoof la dëkk. Mun ma: Mansour, man ba mu fàttaliku ba léegi ñeewuma kenn, mais ci tool laa mos a nekk. Ma ne ko: comment? Mun ma: suba gu ma xëyee, li may def mooy teg sama feuille, xool lujum bii ak légume bii fan la ëppee ak fan la manqué, ma dem jëli ko fi mu am, fi mu inondé, yóbbu ko fi mu manqué. Loolu mooy sama business. Khalifa Fall, tey sa ñaata morom ñoo am oto, tudde ko taxi bagage, di xaar kuy def déménagement, woo leen ñu gaare.
Xale boobu boo làmbee poche am, am na fa 100 000 francs boo xam ne bu demoon Jogo, otoom day fees ba dootu ci xaj. Day daal di découvrir beneen opportunité ci wàllu commerce boo xam ne la mu ciy am moo ëpp fuuf li muy am ci ñi koy woo pour def déménagement. Nga gis taxi bagage bu mën a am 3 fan du daw. Ana ki moom taxi bagage bi? Ana ki koy dawal? Xanaa xamuñu yoonu Jogo fi mu àndul ak ñoom. Fii ak génnewuñ suñu bopp nañu état jàppale, duñu mus a développé. Nañ def ci suñu bopp ni xale yi ñun ñoo war a dem ca Jogo jëndi seen carotte yooyu nekk fa, seen pomme de terre yooyu nekk fa, seen soble yooyu nekk fa. Yóbbu ko Fongolimbi, yóbbu ko Joal, yóbbu ko faneen ak faneen. Agriculture nag léegi dafa yaatu ba nga xam ne gox boo dem ña ngay bay ñoom itam la ñu mën a dunde, certes, mais nañ xool Sénégalais yi nekk Chine, il y a des Sénégalais, des partenaires. Sa waay foofu, est-ce que amul machine yoo xam ni dafay def séchage, day jël carotte wowal ko, day jël pomme de terre wowal ko, day jël leneen ak leneen? Xalifa, est-ce que yaa ngi xalaat tey yow sa xel nekkul benn yoon ci jënd benn saako soble, def ko surgelé pour conserver ko fii ak 2 mois? Xalaatoo ko? Ak benn panneau solaire ak benn frigo solaire, xalaatoo ko nga def ci investissement boobu? Tey boo ko defoon fii ak 2 mois donc, loo jënde woon kilo 100 francs wala 200, da nga ko jaayee 500 ou plus. C'est-à-dire que wàllu entrepreneuriat moom la ñu tàmmagul. Te New Deal bi, yooyu yëpp ay opportunité yu mu lay ubbil la, parce que am na ñoo xamante ni bi am nañu possibilité nekk nii ma koy waxee nii. Am na ñoo xam bu ñu koy dégg di ko essayer, parce que suba bu ñu xëyee sawar nañu te liggéey la ñuy seet. Am na ñoo xam bu ñu koy dégg di taal seen oto di wuti nu mu tuddati?
Jogo.
Jogo, dem jëndi ñëw xool nu ñu ko mën a placer ci quartier yi. Léegi dëkk yi dafa yaatu, ñëpp amatuñu accès ci marché yi. Léegi marché yab sa jëkkër yi ñoo gën a dox. Léegi marché yab sa jëkkër yi ñoo gën a dox. Imagineel nga yor sa benn tricycle di ko pomme de terre ba mu fees ak carotte, ñëw ci maire bi yor table yab sa jëkkër fii, wàcceel ko, dem cité avion wàcceel maire ba ca des. Dem comico wàcceel maire ba ca des. Dem cité assemblée wàcceel maire ba ca des. Yow distribuer nga sa ay saako soble ba noppi continuer nekk sa livraison. Benn mu nekk nga am ci bénéfice 10 000 wala 15 000.
Du la yàqal.
Mais lu koy def loolu, téléphone ak internet bu yomb muy New Deal bu Jomaay bii nii. Xalifa, da ngay nekk ca tool ba am say saaku limon di xaar ñu tegal la ko ci benn kaar indi ko Dakar. Xale bu góor bi nga xam ne xale Pël Fuuta la, am benn tricycle, mooy taal tricycle la moom, jël route de Niayes dem ca tool ba jënd limon, nga jaayee ko ko lan kilo 200. Mu ñëw jaayee ko lan fii Dakar kilo 1000 francs. Kañ la ñuy impliquer Sénégalais yi ci loolu? Yow nga nekk ca tool ba am sa paanu limon doo xam foo ko jëmee, fekk yaa ngi toog ci sa benn 15 000 wala benn 30 000 boo mën a dépenser quelques jours, wala nga jënd ci essence, wala nga dugal ko sa ci sa capital bi ngay liggéeyee. Doo gis koo ko jaay, nga exposé ko léegi ci internet bi, ñi ko bëgg ñu ngi taxaw. Beneen bi ci des, fokk ñu imposer nit ñi wàllu alternative sukkandiku ci internet bii ak liggéeyu Jomaay bii. Xalifa, ci wàllu même consommation mun nañu indi ay alternative yuy wàññi sax même xeetu feebar yi sakkan yi nekk Sénégal. C'est-à-dire que lii liggéeyukaay la. Jomaay vraiment vision, macha Allah. Waaw, Yàlla moom, Yàlla bu mel ni bu Macky Sall daal moom di essayer ay bracelet électronique.
Di ko essayer boobu.
Voilà, mu ngi noonu, c'est important, jàngat bi am na solo moom Khalifa. Dañuy daal di jàll ci li gën a fës ci yéenekaay ñu daal di koy commencer ak lii quotidien, fan la ñëw ak ñun.
Voilà, mu ngi noonu moom li quotidien la ñu daal di dem ak du soxal Farba ci kanam pôle judiciaire financier. Moussa Bocar Thiam ma ngay daal di avertir, daanaka ma ngay dànkaafu ci ni kenn du ko sacrifier. Loolee la daal di xam ne.
Nee na nguur gi day nëbb ñàkk man-manam gi mu ñàkk man, moo tax muy jël ay tuuma yu doy waar di ko teg ci kaw Macky Sall. En tout cas moom nee na mu ngi woo autorités yi, Moussa Bocar Thiam wax de. Maa ngi woo autorités yi ñu am fu lay liggéey moo gën seen fi caaxaan yi ñu nekk. Jamono jooju Jomaay nee na ko yow moom yaay caaxaan, yow mi nekk ci biir jigéen ñi di wax, man maa ngi liggéey ndax maa ngi lancé sama New Deal. Merci monsieur le président. Nee na daal la mu bëgg mooy le point de départ d'une révolution numérique. Loolu le président de la république wax. Waaw, jamono jooju nag waa jaa ngi ci biir jigéen ñi moom di wax. Thierno Alassane Sall moom itam nga naan gars yi mënuñu. Adama Fall jamono jooju moom itam jàllale nañ ko kaso. Jamono jooju itam Amadou Racine Sy ma ngay jéem a miim lañ ko tuumaal.
Ni moom itam bokkul ci benn biir. Xam nga Racine Sy nag, Racine Sy, un acteur de développement qui ne dérange
Ci que les
que les esprits. Li ci suuf lan la?
Rétrograde.
Rétrogradé, waaw kay. Ñi nga xam ni seeni gis-gis ak seeni xalaat ginnaaw lay xool, ñooñu la Racine Sy di déranger. Xam nga Racine Sy nag, wuy ma, dootul neex a songu Sénégal de. Dafa investir ci côté communication. Am na ay télé, xam nga ko.
Ah oui.
Am na télé yu siiw yu nekkoon Sénégal yoo xam ni tey
Moom Racine.
Elle travaille pour lui de.
Ci Yàlla.
Wuy ma, ku ko song tey ñu song la. Damaa xaw nag ba xam songante ci média nag mën na koo musal bu fekkee yoon a ko joxañ wala déet. Mais Racine daa am doole léegi de, dafa investir de, caaxaanul de. Moom mi caaxaanul. Wuy ma, fi mu ne bu ma ciy xóotal ci kanam tuuti gis ku ma tontu. Waaye mu noppi ma dee leen fi mu dugal fi mu dugg.
Ay tontukat la yam.
Laay la wuy ma.
Répondeur automatique.
Benn Task force la taxawal communication bu doy waar. Yàlla xam na ko. Nañ dem.
Mame Khalifa nag dem kon ci L'Observateur, fan la ñëw ak ñoom?
Voilà moom mi L'Observateur la ñu daal di dem ci réquisitoire du procureur financier la ñu daal di xamle bokk na ci ab jegeñaale bu Amadou Sall boo xam daal dañ koy visé.
Doom moo nekkoon doomu njiitu réewu Sénégal, moom li nga xamante ni bii dañu ko nee nañ dañ ko singali. En tout cas am na kenn koo xam ne ci ñu ko jige woon daal nee nañu teg nañu ko ay gët jamono ji tembe. Racine Sy nag moom itam ci wàllu transaction bu toll ci 797 millions ci francs CFA ak li nga xamante ni bii mooy ligne de défense bi nga xam ne fa la nekk. APR ñoom la ñu bëgg mooy def mobilisation générale ci kanamu pôle financier. Alxames nee nañu dañuy jàppale Farba milliard Ngom. Lu mooy loolu itam am na 140 ci ay leaders yoo xamante ni bii boo sàgganee kat daañu dakkal seeni ay activité wala suspension wu ministre bi mun na leen impacter ñoom, ndax boo sàgganee amoon nañu ay combat wala ay contrat duñu ko mën a sottal. Queen Biz daal dinay def nag benn taxawaay bu am solo. Xam ngeen ni daa am nomination bu bees, benn étudiant boo xam dafa détourné lu toll ci 3 millions ci francs CFA ci Paris Foot. Waaw kay, ma nga noonu la. Yéen kaay bi itam wax na ci.
Sénégal comprendre rek.
Président Diomaye benn projet boo xamante ni bëgg na ciy dugal benn milliard ak téeméer ak non 1105 milliards. Objectif lutte contre la corruption. Waaw góor waay.
Ci Yàlla.
Waaw, ak évasion fiscale. Waaw góor Diomaye, waaw góor Diomaye. Ay ci ñu dem.
Voilà, mi ngi noonu Mame Khalifa, nga daal di jàll ci Yor Yor, fan la ñëw ak.
Voilà, ñu dem ci Yor Yor ci lancement New Deal technologique bi nga xam ni boo motu daañu dem ci souveraineté numérique ak lii di indépendance ci lu soxal wàllum technologie.
Yor Yor loolu la wax, nee na président Bassirou Diomaye Faye ma nga taxaw ci kanamu écran New Deal ba mu jekk rafet lool ak sañse ba tubaarkàlla, ma nga dëkk foofee ca Njaga Ñaaw. Neen yéenekaay bi nee na li mu bëgg daal mooy ñu am ganeen xar kanam gu bees ci li nga xam ne moom la ñuy wax numérique, ni ki itam am indépendance ci wàllu technologie. Abdoulaye Wade moom jamono yi mu faloo moom li mu indi woon daal moo di mbalitum numérique. Ñun waa Sénégal bu ñu baalu libéraux yi, Abdoulaye Wade moo fi taxawal benn ngandam agence boo xamante ni nee na c'est pour collecter les déchets numériques. Ñu ni déete waaye ñu ni waaw, micro bu yàqu da nga koy sànni, ordinateur bu yàqoo da nga koy sànni. Yooyu yëpp nag dafa am impact néfaste ci environnement bi, donc il faut ñu utal ko soxla. Abdoulaye Wade créé ci benn ngandab agence, ña fa nekk di liggéey di fay ak ay millions déchets numériques. Dinaa gis ay ferraille sama ordinateur di ma jaaxal, ferraille yooyu nga xam ne loolu yow ñu jënd ko. Wuy ma, boo ko nawee sànni mu jaaxale, yow teg ko à côté rek. Une minute laa la may charrette aw fa jël ko teg ci kaw.
Wallaay. Yóbbu kay.
Non, waa libéraux yi li ñu yàq fii nii.
Moom kay.
Diomaye nag moom souveraineté numérique la waxul, déchet numérique, indépendance technologie la waxul, essayer ay data center pour takkal nit ñi ay bracelet électronique. Gars yi ñoo
Macky daa mujjee rek de waaye.
Ah, yéeme na de.
Ay Wade ak Macky.
Nee naa Sénégal comprendre que dafa yéeme rek.
Wade c'est la continuité de Macky.
Cey Yàlla.
Nañ dem.
Voilà, ñu daal di jàll ci Walf Quotidien, fan la ñëw ak ñun Mame Khalifa?
Voilà, ñu dem ci Walf Quotidien ak opacité, injustice, impunité, tas Thierno Alassane Sall en tout cas mu ngay daal di dal ci kaw nguur gi.
Ma ngay défendre ci wàllu nguur gi, nee na am na benn agenda, l'agenda 2050. Nee na bàyyiwul xel ci li nga xamante ni bii xëy na Mooy moo woon a bàyyi xel, maanaam daal ay kayit yu weex dong la ñuy daal di ci rëdd. Sonko itam ak na muy doxalee tey na xelam. Yéenekaay bi itam nee na am na benn gendarme boo xam ne ci garde présidentielle la bokkoon, dañ ko fekk mu dee foofee ca Dalifort. Suñu gaynde yi ci wàllu basket ñoom itam ñu ngi def ay jéego. Yéenekaay bi itam waxaat na ci li nga xam ni moo di monseigneur André Ndiaye mi nga xam ni moo jiite jàngu bi fii ci Ndakaaru. Santé mentale, ñu ngi wax itam lan moo tax muy gën a yokk. Dëkk bi bari na ay dof de léegi, ndax moo tax yéenekaay bi ni nit ñi dañuy dof te duñu ko xam, moo tax itam ñuy xaru di bari lool. Ma nga ci Walfadjri.
Voilà, muy doon ñu daal di jeexale ak La Tribune, Mame Khalifa.
New deal laay lire quotidien yi, new deal bi, new deal bi taf taf, pragmatique, rapide, new deal.
New deal.
Aca ñu dem new deal.
Voilà, mu ngi noonu, ñu dem ci La Tribune. Ci li ñu daal di ñuy bokk na ci Diomaye Sonko nee nañu amuñu solution ndax boo sàgganoon weeru koor gi na métti boo bu baax ci famille.
Yéen gars yi Bougane Gueye Dany bi moo ko wax, nee na Ramadan boo saaga dana compliqué lool ci njaboot yi. Ñu ne ko déet waaye mu ne ah kay, ndax am na ay njaboot yoo xamante ni bii kenn mënta tee ñu jànkuwante ak ay jafe-jafe yu méttee métti ndax njëg gi dafa yokk. Ñu ne ko déet waaye mu ne ah kay. Yéen kaay Bougane Gueye Dany bi yokkaat ci ni askan wi am na ñoo xam ne déjà ñu ngi souffrir fii ci Sénégal, te alors que réew mi mu ngi commencé am pétrole ak gaz, am na itam fer, am na itam phosphate, waaye dafa mel ni ñu fi dëkk ñu ngi gën a ndóol. Discours yi de Bougane yàgg na koy wax. Yéen kaay moo ko wax itam, nee na ci réew mi nga gis ay ñi nga xam mooy ay producteurs yoo xamante ni bi réew mi produit pétrole ak gaz ba noppi courant ba dafa gën a cher, carburant dafa gën a cher. Nee na loolu jaaduwul, tegul fenn. Dafa yokkaat ci ay yéenekaay bi ay nataal yoo xam ne def na ko teg ci ay guttu tiw ak ay guttu tomate ak ay madaar, moom Bougane Gueye Dany. Yéenekaay bi itam yokkaat na ci moom yéenekaay Bougane Gueye Dany bi nee na Adama Fall dugal nañu ko prison. Après nag ma ngay laaj di xaar procès bi nga xam ni flagrant délit lay doon. Yéenekaay bi itam di yéenekaay Bougane Gueye Dany bi relaté na information yi nga xam ni moo bàyyee ko ci Thierno Alassane Sall. Nee na réew moo xamante ni bi respecté wuñu benn yoon daanaka na mu war a doxee, moom daal Sonko rek lay sàkku daal mu daal di tekki ndomba tànkam. Thierno Alassane Sall la mu jàpp mooy Ousmane Sonko ak Diomaye daal yaakaaruñu lu article 80 pour di rëq ndigg gaa yi. Loolee duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Mu ni déet waay, mu ne ah kay. Yéen kaay Bougane Gueye Dany bi yokkaat ci nag def li nga xam ni moo di nataalu Odia, moom ma nga def lu xaw a doy waar daanaka ay man di xawma table banc la, xaw ma pousse pousse la, xaw ma seko gerte la, xaw ma ay magasin yu ñu denc la. Ñu ni waa déet waaye loo ci jublu? Bougane Gueye Dany ni boo sàgganee boulanger yi nekk fii ci Sénégal nee nañu daañu yokk njëkku mburu mi indi ko ci 225 francs. Ñu ni ko déet waaye mu ne ah kay, ndax bu ñu ko deful dañuy jaay di perte, ah dañuy jaay di perte. Loolu de la wax. Nee na daal boulanger yi nekk Sénégal dañuy jaay di perte ndax farine bi yokku na, suukar bi yokku na itam ak yeneen ak yeneen, te dootuñu nangu di jaay di perte. Ñu ni déet waay, yéenekaay bi boole ci nag def ay mburu yu jekk yu rafet lool, moom la def ab nataal teg ko ni ko fàng, moom yéenekaay bii nga xam ni mooy yéenekaay Bougane Gueye Dany.
Eh waay.
Alaaj tàggatoo. Tàggu internet yi. Voilà, am ngi noonu, cant ak ngërëm ñeel na la El Hadj Mansour, jàngat bi am na solo.
Oto mbalitu Macky Sall nag moo dàq klaxon oto mbalitu Diomaye nag de. Oto mbalit bii moom klaxonam neexul moom. Bii comme lu soj.
bii kay Ndax fat.
Bii moom klaxonam neexul moom, mel ni mu soj.